الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحابته أجمعين ومن اهتدى بهديه وسنته إلى يوم الدين. Mbokk jullit yu tedd yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñoo ngi leen di nuyu fi ñu leen baaxoo nuyoo, muy Njóobeen ci penc kër Sëriñ Omar. Tey ñu waxoon leen ne leen dana dalal ñenn ci kër gi, muy ustaas Sëriñ Cheikh Gueye ak ustaas Sëriñ Makhtar Diop. Kenn ku nekk ci ñoom ñaar ñooñu nag xam nañ leen ci dëkk bi, miin nañ leen, ndax kenn ku nekk ci ñoom ñaar ba nga waree jàng, Yàlla dogal na ne jàng nga ba nga xam na nga war a xam, ba dellu si doon jàngalekat. Kon nag ñu tànn ñaari thème yoo xam ne dañ leen kaa cërale ñoom ñaar, kenn ku ci nekk war cee bay sa waar. Tomb bi njëkk bi ma ngi jëm ci zakaatul fitri, muy asakay mburum koor. Ginnaaw nit ki bu wooree ba war a jeexal nag, la nga xam ne moom la ko sunna sant ngir mu war kaa génne, kooku mooy asakay mburum koor. Tey nag ñu dalal ci al imam Serigne Cheikh Gueye, mu def ko ci ay point. Ginnaaw bu xamlee muurum koor, wa ba jàngale ko ba xam ko, xam wax la ca aju ak naka la war a demee. Kon point bu njëkk ba ñu ngi ciy dalal Serigne Cheikh, bu ñaareel bi Serigne Makhtar Diop lañ ciy dalal, muy julli gi nga xam ne mooy julli korite. Ginnaaw bu xam ne julli korite, dana wax sunna gise ni mu ci gis. Ginnaaw bu waxee sunna ni mu gisee julli korite, bu noppee dana ñëw ci mustahabaat yi, li nga xam ne moom lañ sopp ci julli gi. Kon bu ko defee daal, loolu mooy doon waxtaan tey wi. Kon dañuy fas yéene jox Serigne Cheikh mu wéy ba ci kanam lu toll ci 45 secondes, incha Allah rabbi, 45 minutes, incha Allah.
الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ثبت لساني، نور جناني، صف أماني وزد بلاء. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu leen di nuyu, di leen ziyaare, di jiital ci ziyaare yi Cheikh Mouhamadul Muntaxa moom Cheikh Mouhamadul Bachir, di ñaan suñu Boroom mu yàggal ko fi, di ci teg Sëriñ Cheikh Mbàkke, xalifa Sëriñ Omar, di ñaan suñu Boroom mu yàggal ko fi ak mboolem njabootu Sëriñ Omar gépp. Di am mbégte bu baax ci jataay yi niñ ko baaxoo di amale, di sant al imam Cheikh Abdou Diop ci jataay yi ak taxawaay bi ak taxawin wi, am solo bu mu am solo ak niñ ko fonkee, taaral ko loolu. Di ci teg Cheikh Mouhamadou Moustapha mi nga xam ne mooy raisu lajna bi, di nuyu waa lajna bépp, di leen ndokkeel ci jataay yi. Rafet na te yépp nosu na te am na solo. Mu mel ne buñ ñu gisee ci kanam dañuy xam ne rek lu gaar la rek, waaye nekkut suñu métier wala nekkut lu ñu baaxoo di def. Waaye xëy na mbokk mi ko waroon a waxtaan, muy Sëriñ Basiiru Abdul Karim, dafa amoon ngànt. Mel ne gaa yi dañuy bañ Faraax am ñu daan ñu koy gàllu ak Sëriñ Maxtaar ngir ñu def ko. Loolu tamit ku sañ te bañ da ngay sañ, da ngay nangu loo xam ne bu la bettee ñu sant la ko te nga bokk ci liggéey bi, suñ la ko defloo, su fekkee ne bëggoo liggéey bi yàqu, da ngay nangu ànd ci ak ñoom. Loolu kan mooy waral ñu wuutu fi sëriñ bu tedd boobu nga xam ne xam-xamam yaatu na te njortuwul ne nit mën naa dem ba gaaw koo dab ci xam-xam. Mu mel na it li ñu bëgg a waxtaan ak yéen te mbokk yi sàkk woon ko ci ñun, muy loolu ñu tuddee zakatul fitri. Zakatul fitri, te insha allahu bala ñoo dugg ci waxtaan wi, ñu jéem leen a xamal nag ñun ay maliki lan. Gannaaw ñun ay maliki lan, damay wax na man dama xaw a fiir ci wàllu googu. Moo tax insha allahu waxtaan wi bépp xukmu buñ fi gis ñu ngi ko toxalee ci mazhab imaamu Malik. Mazhab imam Malik moom lañ ko toxalee, benn mu jóge ci Malik mubasara, wala mu jóge ci mooy talaamisam, mu jóge ci ay élève am wala ay dongaam. Bu ko defee tënk na nga ci mawdu bi, ñu ngi ko tënk ci 10 point, waaye lu ci waxtu wi maye insha allahu danañ ko traité insha allah. Bu ñuy xamle it lan mooy zakatul fitri, day doon lu am solo loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko yoonal ci jullit ñi, donte boroom xam-xam yi wuute nañ ci, waaye loolu dana ñëw insha allahu. It du bari njortu nan na it duñ ci bari ay wuute, donte wuute yépp day dellu ci mazhab Malik, waaye du bari insha allah. Te wuute gu ci ne insha allahu bala ñoo jàll danañ ko leeral nag diw sàngam moo wax lee, diw sàngam moo wax lee, wala Malik moo wax lee, wala Ibnul Qasim moo wax lee. Zakatul fitri, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne zakatul fitri tuxratun lissaim min allaghwi war rafas. Zakatul fitri dafa wax ne dafay laabal aji woor ji. Lim koy laabal mooy ci ay caaxaan ak am po. Nit ki mën naa woor, waaye woor googu mën naa rax ay caaxaan ak po yoo xam ne du ko xam wala du ko seetlu. Waaye bu wooree ba koor gi jeex, sunu borom na ko joxee loolu ñuy tuddee zakatul fitri ngir koor gi mën a mat. Loolu day matal rek woor gi, koor gi wéroon na, waaye zakatul fitri nag moo koy matal. Li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na innama bu'istu li utammima makarim axlaaq. Bi mu ñëwagut makarim axlaaq amoon na fi, waaye dafa ñëw li yu tammima bihi, dafa ñëw ngir mottali ko. Kon loolu la zakatul fitri di def ci ki woor. Lu ñu jublu ci zakatul fitri tamit mooy ñi nga xam ne ay fuqara ulan, ñu doy looloo leen ci bisu ayit bi, doyloo leen walis ñuy laaj wala ñuy am ay jafe-jafe. Bu ko defee tomb bu njëkk bi dañuy njëkk a taarif zakatul fitri bi kalimatayhi, mooy dañ njëkk a taarif az zakat ba noppi dellu taarif al fitru. Lan mooy al fitru? Bu nu waxee az zakat ci luga mooy loolu ñu wax ne annumu annamu wa ziyaada, mooy lu dellu ko wala lu màgg, loolu la ñuy wax az zakat. Ñu wax ne zakat zara mooy mbay mi màgg na, mooy ji jebbi na laneen lu bokkut ak la fi nekkoon. Buñ ko waxee ci wàllu nafaqa ba léegi li muy tekki mooy Yàlla barkeel na ko. Loolu lay tekki, mooy lu Yàlla barkeel. Def na ko wax tamit baat zakat yi jublu ci ak laab, Mooy li suñu Borom wax ne qad aflaha man zakkaha, Yàlla waaw wala texe na koo xam ne daa laabal bakkanam. Kon ay laabal na ko ci mbooleem tilim tilim yi. Loolu li Alxuraan di waxaat ni qad aflaha man tazakka. Def na ko wax it jublu ci tagg, baatu zakaat def na ko wax jublu ci tagg, li suñu Borom wax ne fala tuzakku anfusakum, bu leen tagg seen bopp, mooy bu leen setal seen bopp. Kon def ko wax jublu ci tagg. Def na ko wax it jublu ci ak baax. Bu arab waxee hada rajulun zaki, mooy dafay tegtale hada rajulun saalih, kii ku baax la. Def ko wax jublu ci loolu. Def na ko wax it jublu ci ku bari ay yiw, mooy ku baax ba baax ci ëpp. Buñ xoolee ci istilaax nag, min xaysul istilaax, dañuy gis ne ñoom dañuy wax ne azakat mooy ixraaju juz'in maxsuusin min maalin maxsuus balaga nisaban li mustaxiqihi, mooy dañuy génne ab lim wala xaaj ci sa alal, génne ko ci jamono joo xam ne ca lañ ko diglee, jël ko jox ko ñoo xam ne ñoo ko yoyoo. Ñoom waa al istilaax al mustalahun, ñoom noonu lañ koy taarifee. Ba noppi nag in tammal milku wa xaalal xawlu ala gayri maadin wa ars, ñoom dañ ci boole tayit ci sartu mu mat at, tayit nga moom ko, tayit mu bañ a bokk ci ñaar yi. Loolu ñuy wax al maadin, mooy përëm wala am mbay. Yooyu du jar ñuy wax ne dafay mat at. Zakatul maadin ak zakatul arsi, moom zakatul arsi fam ñoree foofu lañ koy génnee. Bu dee maadin tamit fa nga ko génnee ba ñu def ca la ci war lépp foofu lañ koy génnee. Bu dee ci baatu fitre ci istilaax dañuy wax ne masdar la ci min aftara, aftara saim yaftiru wala yuftiru iftaaran, mooy xataa siyaamuhu. Bu ne nit ki dog na, mooy dog na ak kooram, dagg na ak kooram. Ñoom loolu la ñuy wax. Def na mu ngi tëggoo ci mafail ci jamo bi. Bu ne muftir ñu ngi koy jamo mafail, muy muusir ak mayaasir. Naka noonu it dañ koy wax tamit di ci jublu zakatul fitri. Al fitru def na ko wax jublu ca zakatul fitri. Danañ ko wax tamit jublu ca, wala borom xam-xam yi sax dañuy wax ne baatu fitru lafzun muwallada la, baat la bu juddu laa arabiya, nekkul arab. Ndax bu ñëwee ci cosaanul baat bi dañuy gis ne fatara la woon, waaye nekkul woon fatira, nekku ko woon, fatara la woon bil fat. Lii Alxuraan wax ne ida samaau fatarat, ñu ngi ko jëlee foofu. Te bu ñu xoolee baat al fatar, al fatru mooy firi al saq, al saq mooy lu xar. Ñu gis ne li tax ñu tuddee ko al fitru, dañoo gis ne ki woor bu wooree ba ngoon jot, dañuy gis ne dafay ibbi gimiñam dugal ci aw ñam wala ak naan wala ak lekk wala tàndarma. Ñu gis ne noonu muy xaree gimiñam, kon mën nañoo jël baat bi àbbal ko ko, ñu jël baat bi àbbal ko ko, ñu tuddee ko al fitru. Ñenn ñi sax wax nañ ne dëgg-dëgg baat bi daal al fitru bi firi ab bind ci leen ko jëlee, mooy al fitru bi firi ab bind mooy al xilqa. Xilqa bu ko arab waxee mooy bind. Alxuraan wax na ko, Alxuraan wax na ko, alhamdulillahi alladi fatiri samawati wal ard, mooy firi bind, moom lay firi. Ñenn ñu loolu lan wax. Moo tax benn waykat takk tënk na ko ci benn way, mu wax ne fanaam bi yawmi alfitri aynan innahu yawmun a'azzu min alzamani almusahhar, min alzamani musahhar. Neen na nga dogal koo xam ne dafa woor, na nga ko dogal jëmm joo xam daa woor, na nga ko dogal wala na nga ko xéewale, ndax kat bis bi muy dog la mu ci jublu mooy bisu korite, dog googu la ci jublu. Bis ba muy dog mooy bis bi gën a am solo Jamono te gën a siiw. Kon loolu mooy jëmmi baatu zakat ak jëmmi baatu alfitru ci min xaysul istilaaha al lugawiyin wal mustalahin. Waaye jëmmi zakat nag ci istilaaxul fuqaha, bu nu waxee zakatul fitri ci istilaaxul fuqaha, ñoom dañuy wax ne mooy i'taau muslimin faqirin li quuti yawmin yawm li quutin yawmil fitri wala li quuti yawmil fitri saaxan min gaalibil quuti aw juz'ahu wala aw juz'uhu. Dañuy wax ne mooy génne wala jox ab jullit boo xam ne daa ñàkk ak dund ci bisub korite, ci bis bi nga xam ne jullit ñi ci la ñuy dog seeni koor, nga war koo génne ca la ëpp ca la dëkk ba di dunde, nga war koo génne ca la ëpp ca la dëkk ba di dunde. Loolu mooy al fuqahaa ni ñu taarifee ak zakatul fitr. Mu mel ne it wutal nañ ko ñeenti ponk. Am na lu ñuy wax al muxrij, muy kii génne azaka mbuurum koor, ki koy génne mooy ponk bu njëkk bi. Ñaareel mooy al muxraj ilayhi wala al muxraj mooy liñ koy génnee. Ñetteel bi mooy al waxtul muxraj ilayhi wala al waxtul muxraj fiihi, waxtu wiñ koy génnee. Ñeenteel bi mooy al madfua ilayhi, mooy kin koy jox. Kon ñeenti ponk la am: ki koy génnee ak li mu koy génnee ak ci waxtu wi mu koy génnee ak ñi mu koy jox. Te yooyu yëpp benn bu ne dana ñëw ci teqantal yi insha allah. Kon dañuy jóge ci ponk bu njëkk bi muy taarif bi, jëm ci ponk ñaareel bi muy lan mooy àtteem ci sharia. Moo boroom xam-xam yépp dëppoo nañ ci. Bu ma nee boroom xam-xam yépp nag, damay delluwaat ginnaaw ci la ma waxoon, al fuqaha ulama fuqaha malikiya laa wax, ndax mazahib yi ci topp yi ci des xëy na seeni wax dana ci rot, seeni wax dana ci rot, waaye nag min haysul i'timad ilayhi moom ci mazhab Malik laay waxe. Ñoom dañuy wax ne jëmmi mazhab Malik sax dañu wuute ñoom, waaye li ñu gën a dëppoo mooy waajib la. Waaye borom risaala bokk na ci ñi nga xam ne dañu wax ne sunna la, sunnatun waajiba, sunna la ju war comme ñoom. Waaye ñi ëpp ci mazhab Malik moom dañuy wax ne sunna la, kii waajib la bokk. Ndax wuute nañ ci ndax waajib la bil qur'ani wa sunna wala bi sunna faqat duna al qur'an, ndax waajib la ci alquran ak sunna wala ci sunna rek. Ñenn ñi ne waajib la ci alquran ak sunna. Lii tegte la loolu, ñu ne sunu borom bi mu wax ne wa aqimu salata wa aatu zakat, génnewu ci zakatu murum koor, azakay murum koor génnewu ko ci. Loolu bokk na ci ña gis loolu, imam Malik ci la bokk ca ña gis loola, Omar ibn Abdul Aziz ci la bokk ca ña gis loola. Moo tax ñoom xadis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na farada zakatul fitri min ramadan ala nnaasi ala kulli xurrin aw abdin zakarun aw unsa min al muslimina wa axasaha minhum. Ñoom loolu dañoo gis ne farada googu waajib la, waajib la soo xam ne daa war. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf koo farataal ci ab jullit ci wala ci daf koo farataal ci weeru koor ci ab jullit boo xam ne as gor la wala ab jaam la, moo xam góor la wala jigéen la. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo war woon it daan ko génneel boppam, di digal nit ñi ñu di ko génne. Te loolu kon ñu sukkandikoo ci wax ne kon day tegtale kon ni sunu borom waxe woon yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne xuz min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha, dafay tegtale kon loolu farata boobu dafa war, dafa war ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam sunu borom moo ko digal. Ñee gis loolu waxoon nañ ne imam Malik bokk na ci, Umar ibn Abdul Aziz bokk na ci. Bokk na ci aaya bi mu wax ne loolu moo koy tegtale. Moom Umar ibn Abdul Aziz dafa wax ne xad aflaha man tazakka Wa zakara sma rabbihi fa sallee, nee na loolu dafay tegtale zakatul fitri, dafa tegtale kon sunu borom ci boppam moo ko digle li tàmbalee ci bu fajar fenkee ci bisu korite gi ba koroog ngay julli, bala ngaa julli. Ñenn ñi wax ne sunna la, sunna waajib la, borom risaala ci la bokk, Abi Zayd al-Xayrawaani ci la bokk. Ñoom dañoo jàpp ne loolu sunnatun waajiba, dañoo jàpp ne sunna la yoo xam ne dafay tegtale ak war, yadullu ala al ijab wal luzum, dafay tegtale ak war, lu war a war la. Ndax yonent bi saa sallam dafa wax ne suñu borom moo ko farataal ci jullit ñi lim xeet ci xeet yi ñu koy génne. Moo tax ñu ne kon sunna la boo xam ne dafay tegtale lu war la. Ñoom fi ñuy sukkandiku rek mooy jëmmi problème bi ñu am ba ci wuute, mooy jëmmi farada, ndax day tegtale farada am day tegtale qaddara. Jëmmi baatu farada ndax dafay ñëw bi maanaa qaddara wala dafay ñëw bi maanaa farada, yaani waajib. Ñoom loolu ci leen wuute. Ñenn ñi kon dafay ñëw tegtale daf suñu borom daf koo dogal wala daf koo nattale, comme ni Alxuraan wax ne wa maa qadarullah haqqa qadrihi. Qadar googu mooy ñàkk jox ab doyam. Ñenn ñi kon daal ne loolu tegtaluwu ko, waaye dafay tegtale waajib, lu war la, sunu boroom sant ko yonent saa sallam mu waral ko ci xeet yi. Waaye loolu lépp lu ci mën a am, lu ci mën a xew, wuute la rek ci boroom xam-xam yi, wuute la ci boroom xam-xam yi. Xam naa bu ñu toppee loolu dafay gën a yaatu te xëy na suñu waxtu duñu ko may. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu mu mas a yoonal ci sariya dafay digle ñu tasaare ko, ba daana digle ñu tasaare ko, rawatina ci ay nënd, di ko xibaar nit ñi, di wane ne suñu boroom digle na nangam wala digle na sàngam. Te loolu zakatul fitri bokk na ci yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam def na ci loolu, mooy daf koo digle ba noppi di daan xar, daan sonal boppam ci di ko génnloo jullit yi. Ndax bu njëkk li amoon mooy bu korite masaanu jot ba ñuy génne zakatul fitri, amoon na ñu ñuy wax ahlu suffa, mooy fuqaraa u Madina. Ñooñu amoon na fu ñu daan nekk, buñ ko masaan di génne daawuñu am luñ ko génne. Ñi woomal ñoo ko daan génne di ko indi ci jàkka ji ci Yonent saa sallam, mu seddale leen ko, jox leen ci seen wàll, ña woomal dem dundal seenu njaboot ci bisu korite, ña ca des nag dem ca jàkka ja. Ñooñu moom lañ daan tuddee ahlu sufa. Xam naa ne kon ci yooya lañuy mën di sukkandikoo ne kon dañuy boole ñaar yépp, daal di topp borom risaala, ñu wax ne kon sunnatun waajiba la, sunna su war. Loolu nag man ci boppam maa gën a notal borom risaala ci ay waxam li wax ne sunnatun waajiba, ndaxte li ëpp ci ñun ñi suñ classe bi dañoo gis ne gis nañ risaala am solo gu mu am solo ak màcc gi màcc ci mazhab Malik ak àtte yim ci indi, ba lu ëpp ci borom xam-xam yi juddoon ci réew mi, rawatina ci mag ñi, ci lañ daan sukkandikoo. Kon moo tax ñu sukkandikoo ci ne kon sunnatun waajiba la, sunna su feddaliku la. Loolu tamit kon day tegtale na kon sunna su feddaliku kon def gi day daal di am solo ci boo ko mënee, waaye ñàkk def ga day daal di tekki ñàkk fonk sunna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam wala ñàkk koo jëfandikoo. Te suñu boroom wax ne wa ma aataakum rasulu faxuzuuhu wa ma nahaakum anhu fantahu. Lépp lu leen yonent bi sallallahu alayhi wasallam indil na ngeen ko jëfandikoo, lu mu leen tere ni ngeen ko bàyyi. Boroom xam-xam bu ñuy wax al-Qurayshi ci madhab Malik ci la bokk, ci al-Maliki ci la bokk, dafa wax ne ndax sunna la soo xam ne ku ko bàyyi ñu mën a xeex ak yow comme ku bàyyi benn ponk ci ponk lislaam yi wala benn sunna ci sunna yi nga xam ne dafa dëgër, ñu war a xeex ak yow wala déet. Ñu ne bokkut ak sunna yooya, sunna la soo xam ne ku ko bàyyi ngir ne da ngaa weddi ne sunna su lu amul la, sunna su amul la, Kon loolu dañ lay jàpp ne da ngaa weddi wax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kooku moom dañoo war a xeex ak moom. Ki nga xam daf koo bàyyi nag, ndax dafa war wala déet, moom foofu la problème a nekk, ndax war na wala déet, kooku moom kenn du xeex ak moom, dañ koy jàpp ab jullit. Waaye nag dañ koy jàppe ab kàccoor rek, ndaxte loo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko digle nga cay sikki sàkk ndax war na wala déet, wala astaxfirullah, def ko jàppe sax ab kàccoor, ñu jéggulu, def ko jàpp ab kàccoor, waaye kenn du ko ci rey. Li ma bëgg wax mooy kenn du ko ci rey, ndax loolu ci déggin ya ixtilaaful mafahim lañ koy dugal, ndax boroom xam-xam yi dañoo wuute ci loolu, ndax sunna la wala waajib la. Kon ñu jàll ci ponkum ñaareel, ponkum ñetteel bi, muy mel ne kañ leen ko yoonal, kañ leen ko yoonal. Ñuy wax ne ñi ngi ko yoonal ci atum ñaareel mi ci gàddaay. Moom ci weeru koor, moom ñoom ñaar ñoo bokk ci at mun leen yoonal. Ci atum ñaareel mi ci gàddaay bi ci lan yoonal azaka yi mbuurum koor, ci lan ko yoonal ci xeetu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mi ngi war tamit ci kan la war? Mi ngi war ci bépp jullit boo xam ne as gor nga te man ko. Bépp jullit boo xam ne as gor nga te man ko, moom la war. Waaye tekkiwul ne jullit bi as gor képp la war, waaye am na ñeneen ñu war, waaye daf caa notal jëmmi jullit bi. Kooku daf koo war mubaasara. War na ab jaam, war na ab xale, war na jigéen, war na góor. Waaye kii moom responsabilité bi di dal ci kawam mooy jullit bi tey njiital borom kër gi wala di kilifa gi, kooku moom la masuuliya bi di tegu ci kawam. Mu war koo def moom, génnal ko ak njabootam. Ala sabil ixtisaar, daf ko wax rek jublu ci gàttal, waaye ñi ma wax ñépp war na leen. Mu mel ne boroom xam-xam yi wuute nañ ci kañ lay war. Xam naa dana dikk ci point yi insha Allah. Ci ki muy war tamit mooy koo xam ne bi muy wax waxtu woom wi muy jot fekk na mu man ko te doon ab jullit ba doon ab kaafir. Ab kaafir waru. Waxtu wi mu jot mel ne bu nee suba la korite, wala bu nee ginnaaw suba la korite, wala bu nee tey jii la korite ci fajar gi, waxtu woowu mu fekk la ci nga am kàttan man koo génne ak man koo génneel ñi nga ko war a génneel, daf laa war nga mën nga war koo génne, daf laa war nga war koo génne. Ki nga xam ne it ci mazhab Maalik, ki nga xam ne it amu ko wala mënu ko, waaye yaakaar na ne bu lebee dana am lu mu ko mën a faye, kooku ci daf ko war ci mu leb ngir génn ko, daf ko war ci mu leb ngir génn ko. Loolu fuqahaa malikiye ñoom loolu doon gëm. Tey ba léegi damay dellu ci lu ci ëpp ci wax ji dafay sukkandikoo ci kutubul maliki yi, li ci gën a siiw Sayxul Xalil ci la bokk, Muxtasarul Xalil, rawatina ci saraa yi ñi nga xam ne ñoo ko saraa, Risalatu Ibnu Abi Zaydin ci la bokk, Siraaju Salik ci la bokk, Mursidul Ma'in mooy Ibnul Ashir ci la bokk, ak yeneen yooyu nga xam ne bokk na ci yi gën a siiw ci mazhab Malik. Ki muy war tamit mooy af ku kàllefe, moom moo ko war a génne. Loolu la ma ca jublu mooy ku kàllefe moo war a am masuuliya ngir génne ko, génneel ko ak njabootam, ak képp koo xam ne moo ko war a dundal, génneel ko képp koo xam ne moo ko war a dundal. Lu mel ne ay ñaari waajuram yi nga xam ne dañoo ñàkk, liñ ci déggee mooy ñaari waajur yi ñàkkut ñoo ko war a génneel seen bopp. Ñaari waajur yi nga xam ne dañoo ñàkk, yow borom kër gi wala doom ji yaa leen ko war a génneel ak say doom ba koroog ñuy kàllefe. Bu ñu kàllefee ñoo ko war a génneel seen bopp. Waaye beneen wax juddoo na ci, say doom bu ñu kàllefee te mënuñoo fàggul seen bopp tamit yaa leen ko war a génneel. Ay doom bu ñu kàllefee mënuñoo fàggul seen bopp, yaa leen ko war a génneel. Tamit bokk na ci jigéen ñi it yaa leen ko war a génneel, say doomi jigéen yaa leen ko war a génneel li feek ñuy am borom kër Ba borom kër ba di ñëw ci ñoom, yaa leen ko war a génne. Kon lu mu bari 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 yaa leen ko war a génneel, fekkee ne man nga ko. Bu fekkee ne mën nga ko it, am na jeneen benn xukmu, benn àtte bu ci juddoo. Sa soxna waajur yaa ko war a génneel bu fekkee ne dafa ñàkk. Say surgo yi nga xam ne sa soxna si waajur ay surgaam la wala sa waajur, ñooñu it bu fekkee ne yaa yor seenu dund, yaa leen ko war a génne. Waaye ñu def ci benn taxaw seetlu rek. Kon ñun suñu jànq yi nga xam ne ñooy faral di liggéey ci suñu kër yi, ñun waruñu leen koo génneel, ndax ñun yoruñu seen dund, ñun yoruñu. Ñoom dañuy liggéey ak waxtu la ñuy am ci kër gi, daal di wàcc dem ñibbi. Kon ñun seen dund ñun yoruñu, kon ñun waruñu leen koo génneel, seen waa kër ñoo leen ko war a génneel. Waaye bu fekkee nag ñoo yor seen dund, bokkut ak jànq yi nga xam ne dañuy ñëw di fanaan nekk ak yow ci kër gi, mu mel na dañuy dem ba jàppe leen doom, ñooñu yaa leen ko war a génneel, ndax yaa yor seen dund, yaa leen ko war a génneel. Nekk noonu ku tukki tamit yaa ko war a génneel sa bopp, bu fekkee ne yaakaar nga ne sa njaboot duñ la ko génneel, yaa ko war a génneel sa bopp ci jamono bi ngay tukki. Kon liñ ci déggee mooy ñi nekk bitim réew ñooñu noonu, bu ñu yaakaar ne seen njaboot gi mu bàyyi fii mënuñu leen ko génne wala du leen ko génneel, ñoom ñoo ko war a génneel seen bopp, ñoo ko war a génneel seen bopp. Bu fekkee ne nag mën nañ koo génneel seen bopp waaye amuñu ñoon ko jox ca bitim réew, ba tee ba léegi tamit nañ ko yónnee ci Sénégal seen waa kër ñu génneel leen ko, joxal leen ko ñeen ko war a jox. Kon loolu bokk na ci yi nga xam ne ñi nga xam ne day war ci ñoom ñu war koo génne. Mu wax mu des ci waxtu wun ko génne, mooy tomb ñeenteel, ci waxtu wan la waree. Borom xam-xam wuute nañ ci ne ñenn ñi dañoo wax ne nagam min ramadan mooy farada rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam zakatul fitri min ramadan, ñu gis ne kon waruto génn weeru koor. Ñenn ñi gis loola ñu ne kon axiru yawmin baada gurubi sams min ramadan yajibu alayhi an yuxruja alayhi zakatul fitri. Dañuy wax ne bis bu mujj ci weeru koor gannaaw bu jant bi fenkee, bu jant bi soowee lan ko war a génnee. Loolu nag borom xam-xam yi dañ ci leen wuute ñaar yooyu. Mazhab maliki ci ñu jàpp ñaar wax yooyu ci lan bokk. Ñenn ñi ne déedéet, mën nañ koo génne, ñi ngi ko war a génnee ci bu fajar fenkee ci lañ ko war a génne ci bisu korte. Ñaari wax yépp kon am na. Wax ju njëkk ji ñi ne bu jant bu sowee ci weeru koor, bis bu mujj ci weeru koor lan ko war a génnee. Kon ku juddu ci avant loolu, avant jant bu sowee, ku ca juddu wala nga am ca soxna, wala nga jënd ca ab jaam, wala nga am ca ab surga boo xam ne yaa koy dundal, wala nga am ca koo ab jaam boo xam ne da nga koo jënd, ñooñu ñëpp dañ ko war a génne, yaa leen ko war a génneel bu fekkee ne yaa leen a dundal. Bu fekkee ne doo waroo leen a dundal, ñoom ñooña ka leen di dundal war leen koo génneel, mu war leen, da leen war ñu génne leen. Bu fekkee ne ñoom nag ca gannaaw bu jant ba soowee ca la loola doog di xew, ñooñu kon ci wax ju njëkk ji ñooñu zakatul fitri mu waru leen génn leen, ndax waxtu wam waroon dafa jàll, dafa paase, te lu zakat fitri bu xasee paase dootu la war. Ci waxu ñaareel ji ñi ne ba'da tulu ayil fajri, ñi ne gannaaw bu jant bi fenkee ci fajar lan ko war a génne, ñooñu daf leen war. Képp ku loola dal ngaan li ma lim léegi, ku mu dal ca waxtu woowa daf laa war, waaye bu la dalee ca gannaaw bu jant ba fenkee nag ba waxtoom weesu dootu la war. Te loolu ñaari wax la yoo xam ne boroom xam-xam yi wax nañ ca. Na foofu it duñ ko sori, ndax lu ci ne dañuy tënk rek ngir bëgg lépp xaj ci waxtu wi. Mu mel ne it ki nga xam ne tamit mën na ko ba noppi lànk bañ koo génne, kooku tamit ba léegi dañ koy dugal ci min baabi zaddu sariya, saddu zaria, ci am xaalis, am alal jum ko génne, am njaboot goo xam ne war na leen ko génneel, waaye génne ko woon ci jamono bi muy war. Kooku it Malik ak Maliki yi, Malik ak Malikiye yi dañuy wax ne, wala borom xam-xam Maliki yi dañuy wax ne kooku loola du teggiku ci loosam li feeg ñoo ngi dund ci jamono.
Daf ko war a génne. Bokkut ak ki nga xam ne bi waxtoom di jot daf koo mënut woon mu paase. Kooku bu paasee, bu amee dañuy sopp mu génne ko rek, bu ko neexee bañ koo génne, ndax bi waxtoom jot mënu ko woon. Waaye kii mënoon na ko ba noppi, mënoon koo génne te génnoo ko, kooku dañuy wax ne zimma bi dafay nekk ci aw loosam ba koroog mu koy génne. Ci nattukaay ban lan ko gën war a génne, ban miqdaar lu toll nan lan war a génne ci azakay mburum koor. Mu mel ne boroom xam-xam yi moom wuute nañ ci lu bare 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 bare, waaye lu ci ne almashhur ala mazhab moom lañ ci jël, li gën a siiw ci mazhab Malik lañ ci jël. Li wax ne zaka al miqdaar mooy lim bi wala kem biñ ko war a génne. Ñenn ñi dañuy wax ne saax la. Saax dañuy wax ne benn àndaar la bu yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan nattee. Ñu di ko xaymaa ci arbaatu amdaad, mooy mudd, mooy nit koo xam ne loxoom diggu doomu ne nekkul loxo bu rëy loolu te nekkul loxo bu tuuti loolu, loxoom diggu doomu mu def nii ci li ñuy dundee lu mel ne ceeb wala pepp wala basi wala lortu, yooyu ñu daan, yooyu ñu koy génne, mu def ci nii ñeentam, loolu mooy toll ak mudd. Ñeene kon ñeent ci lu mel nii ci nit ki ci la ko war a génne. Te damaa yaakaar ne ñeent yu mel nii boo ko xaymaa yaakaar naa ne dana ëpp kilo bu tollu ci 2 kilo, dana ëpp kilo moom. Xam naa dana war a toll ci kilo xaaj wala 2 kilo moom. Ñu xaymaa ko ci ne ci jamono jii mooy saax mooy tolloog 176 grammes, 176 grammes. Ñu di ko xaymaa ci bu doon pepp wala mboq mi ngi tolloo ci 2 kilo. Bu doon pepp wala mboq mi ngi tolloo ci 2 kilo. Bu dee mudd tamit ñu ngi koy xaymaa ci 544 grammes. Bu doon pepp tamit noonu lay tolloo ci pepp mooy 2 kilo wala ci basi wala ci mboq. Naka noonu yi tamit ki nga xam ne tamit gannaaw bu nu waxee li mu war a toll, ki nga xam daf ko war a génn waaye gis na ne moom kat mënu koo génneel ak njaboot, maanaam masalan ci amoon ñeenti soxna, am juróom-ñetti doom, am 10 surga, xam la day am. Bu fekkee ne loolu yow xëy na mënoo, boo ko xaymaa 2 kilo, yaakaar naa bu ñu ko doon xaymaa dana toll ci 700, 750 wala 700, dana toll ci loolu 2 kilo. Ndax bu fekkee ne waaye loolu sax dinaa si ñëw, comme ni ñu ko waxee, bu fekkee ne kilo buy jar 300 la wala 350 la, yaakaar naa dana war mat loolu wala mu jege. Waaye ba léegi bu ñu jàpp ne ci la gën a woyof ci dund ni ñuy dundee, loolu lañ koy génne, ci la gën a digg doomu. Am na ñoo wax ne ci la gën a baax, ci lañ koy génne. Kon kooku am njaboot gu bari, kooku bu fekkee ne mënu koo génneel ñëpp, na tàmbalee ci boppam génneel ko boppam, tàmbalee ci soxnaam génneel ko ko, tàmbalee ci ñaari waajuram génneel ko, tàmbalee ci ay doomam génneel ko ko ba ila axiri. Waaye ñooñu moom ñooy njëkk. Soo ko munta génneel sa doom, na yem ci sa yow ak sa wayjur ak sa soxna. Sa doom na bu fekkee ne mën na ko, na ko génneel boppam. Kon loolu mooy ki nga xam ne dafa bëri ak njaboot bu aju ci moom te munta génnandoo yëpp, bu génnee lenn la rek mu doy ko sëkk. Ñu jëm ci juróom-ñaareel point, mooy ci wan xeet lan ko war a génne, lan lan ko war a génne. Lu bari dafay siiw ci ixtilaaf ci borom xam-xam yi, ñii naan lii leen ko war a génne, ñii naan lii leen ko war a génne. Waaye ci mazhab Maalik ñu ngi ko war a génne ci juróom-ñeenti xeet yi. Juróom-ñeenti xeet yi ci leen ko war a génne ci mazhab Maalik. Lu dul juróom-ñeenti xeet yi nag waroo fi koy génne ci mazhab Maalik. La ca njëkk mooy pepp wala mboq wala bësi wala pepp, moo ngi wax moom la ñuy wax lorsu, ci olof la tudd lorsu, waaye damaa xamul nu ñu koy waxee ci sunu jamono ji ba mu gënuñoo jekk, waaye lorsu lañ koy wax. Xëy na xeeti bësi lay doon wala ceeb wala tàndarma
Wala loolu ñuy tuddee duxnu, ba léegi damaa xamul ci ban xeet lay bokk ci xeet googu, wala loolu ñuy tuddee raisin, wala loolu ñuy tuddee soow mi nga xam ne dañ koo wayal, dañ daa way ba ñu génne dax bi. Loolu bu njëkk la amoon ci jamonoy saxaaba yi, ci juróom-ñeenti xeet yi loolu ko war a génne. Am na kenn ci Maliki yi ku ci dolli benn lu ñuy tuddee al alas, koo xam ne benn la ci dolli lu ñuy tuddee al alas. Alas tamit ci xeet googu ci la bokk. Ci juróom-ñeenti fukki xeet yi ci lañ ko war a génne. Alas mooy poobar. Kon imaam nee na alas mooy poobar kon. Waaye ala kulli xaal ci fukki xeet yi lañ ko war a génne ci Maalik, mazhab Maalik. Li Maalik wax ak li gën a siiw ci ay dongaam wax. Am na ñeneen ñi bokk ci ay dongay Maalik, bokk ci mazhab bi te àndunoog Maalik ca loola. Du ma ne sax àndunoog Maalik, waaye seen ijtihaad bopp may na leen ñu wuuteeg Maalik, ndax ñoom ànd na Maalik ci lépp, ndax ay taalibeem lan. Waaye nag am na yenn masala yoo xam ne min xaysul ijtihaad dañ koy wuutee. Kon juróom-ñeent yi liñ ci yaxantoo ci sunu dund, li ëpp li ñuy yaxantoo ci ak sunu dund, nekku na juróom-ñeent yi yëpp la ñuy génn dund, waaye li ëpp ci li ñuy commerce ñun ci sunu dund moom lañ ci génne. Mu mel ne suñ Sénégal li ci gën a not mooy ceeb la ñu ëpp ci li ñuy dundee wala pepp. Ba si ñu néew ci réew mi ñoo koy dundee, ba si ak loolu ñuy tuddee lortu, ñu ëpp ñu néew ci réew mi ñoo koy dundee, waaye ci xeeti pepp yi la bokk, wala mboq ak saaño, ñooñu yaa ngi may doog gindi, ñooñu la saaño ak suuña, ñooñu lay tolloo. Dama xawtu dégg wolof, waaye ci loolu ci leen koy génne. Waaye loolu lépp ala kulli haal xeeti pepp la, xeeti pepp la. Loolu nag li ëpp ci li ñuy dundee ñun lan ko war a génne, te ci leen ko war a génne ci li gën a digg doomi wala ci li gën a baax. Imaam doon naa ko dégg biig rek muy wax ne am na ñoo xam ne dañuy faral def li dañuy kilo boo xam ne 45 lay jar, te gis na ne ñu ëpp ci réew mi dundewul loola, ñuy génnee kilo booba, ña koy dunde sax ñay dundee lu ëpp loola ñu di ko génne. Demewul noonu nag, li gën a digg doomi ci li ñu dundee moom lañ koy génne, wala la ci gën a baax. La ca gën a digg doomi nag, gis nañ ne ceeb yi, xeeti ceeb yi, gis nañ ne ceeb bi ci gën loolu ñu tuddee maris, yaakaar naa la tudd, ceeb bi jar kilo 100 siyaam xaw ma partout. Waaw, boobu la ëpp mooy ceeb bi gën a baax ci suuf bi. Kon bi ci gën a digg doom mooy bi topp ci moom. Kon ku koy génne ca loolu nga ko war a génne, bi topp ci moom, bi topp ci moom te gën caa digg doom ci nga koy génne, ci nga koy génne. Gannaaw boo ko génnee ci loolu tamit danañ wax insha allahu ci ñen ko war a jox, ñin ko war a jox. Waaye tamit ba léegi tamit juróom-ñeent yi wala fukki yi bu fekkee ne amul ci yeneen réew yi nga xam ne la ëpp seen dund mooy yàpp wala yeneen, ñooñu tamit la ëpp ci seen dund lañ ko génne. Kii génne yàpp, kii dunde lu ëpp seen réewam yàpp lay dunde lu ci ëpp, kooku yàpp la koy génne. Kii génne, kiy dundee ceeb wala kiy dundee mboq, lu ëpp ci moom mboq la koy génne. Ba léegi wuute na tamit ki koy génnee yàpp, kooku lam koy génne mooy daf koy génne ci lu mën a suur ñaari nit. Kon bu ñu ko xaymaa dañuy gis ne kilo bu yàpp daal ku ko génne am nga azakay mbuurum koor ci ñuy dundee yàpp, kilo bu yàpp. Ndax kilo bu yàpp xëy na boo ko joxoon ñaari nit ci ñun nit ñu gën a digg doomu ci nit ñi duñ ko mën a jeexal wala dañ leen mën a suur. Waxutuma nag amatu naas, amatu naas moom wax dëgg Yàlla am na ci ñoo xam ne kilo bu yàpp suuru leen, waaye ci ni gën a digg doomu nag moom ñooñu boo leen ci joxee benn kilo dana doy muy ñaari nit ñu bokk. Kon loolu mooy ci xeet win ko war a génne, ci xeet win ko war a génne. Mu mel ne it bu dee Malik ci xeet yi ko war a génne dafa bokkut ca ñaña ca wax ca ña nga xam ne dañoo wax ne mën nañ koo xiima, mën nañ koo xiima génne ko ci xaalis. Malik bokkut ca ña wax loola. Malik moom dafa wax ne kenn mun koo xiima Ci juróom-ñeent yi rek lañ ko war a génne. Soo demee ci xulaasatul fiqhiyya da nga ko fekk, ci risalatu ibn Abi Zayd da nga ko fekk, ci Siraaju Salik da nga ko fekk, Sayx Xalil, Ibnul Asir, ñooñu ñëpp ci kutub maliki yi yu ëpp juróom-ñeent yi ci leen tënk. Ñi wuuteeg ñoom kay mooy ñi saraa borom xam-xam al ulama al muasirin, ñi nga xam ne dañoo saraa te nekk ci mazhab Malik, ñoom ñoo saraa. Boo semee ci sarxu sar bi ma aaloon Siraaju Salik, damaa fàtte Azharu Masalik lañ koy wax xuma téere boobu, boo ci demee ci saraa ba borom Azharu Masalik bokk na ci ña gis ne warees nañ koo mën a génne ci xiima. Xiima Siraaju Salik war nañ man koo génne ci xiima, génne ko ci xaalis. Waaye Malik moom dafa boo ko jëlee ci xaalis du doy. Naka noonu it Malik nee na su fekkee ne daa da nga koo yéex a génne wala da ngaa jàpp ne daal lii daal boo ko génnee ci pepp daal da lay sonal, nga jox leen ko ci xaalis ngir bëgg ñoom ñu jëndali ko seen bopp tamit du doy. Loolu tamit du doy. Da ngay jënd pepp wala ceeb wala leneen ci lu ñuy dunde nga jox leen ñu dunde ko. Loolu it moom la Malik wax, moom la borom Siraaj Salik wax ca saraaba. Naka noonu tamit am na ci ñenn ci borom xam-xam yi ñuy wax ne loolu aayu, génne ko ci xiima, génne ko ci xaalis aayu. Ba yenn bokk na ci téere boobu ñuy tuddee alkaafi, way ci borom kaafi wax way na ci ay way na: wa qimatu zakati anha taktafi lada al imami al anafi wal jaafi, wa huwa alladi bihi yaqulu ashhabu, wa misluhu lil ataqi yunsabu, walakin al asaxa anhu mu'tabar adamu al ijzai wa alayhi al muxtasar. Borom alkaafi dafa ne li ñi ko mayee ñu génne ko ci xiima, kooku benn imaam ci imaam yi ci mazhab Malik, ku ñuy wax alxanafi ak aljaafi ak ku ñuy wax al ashab ak ku ñuy wax al ataqi, ñoom daganal nañ ñu génne ko ci xiima, génne ko ci xaalis. Waaye li gën a siiw ci mazhab bi nag mooy Malik, daganul ñu génne ko ci xiima. Loolu moo gën a siiw, al mu'tamad alayhi mooy daganul ñu génne ko ci xiima. Loolu la Sayxul Xalil wax. Kon mu mel ne benn tomb rek moo ñu dese wala ñaari tomb, ñu tënk ko rek ci ñan lañ ko war a jox zakatul fitri, ñan lañ ko war a jox. Sunu borom tuddoon na ci Alxuraan juróom-ñett, waaye nekkul ne juróom-ñett yépp lañ war a jox zakatul fitri, xilaafan li zakatil amwaal, daa wuuteeg zakatul amwaal. Juróom-ñett ñi bu doon zakatul amwaal, juróom-ñett ñooña la Yàlla cité na leen ko jox. Waaye zakatul fitri nag muy azakay muurum koor, ñaar ñii lañ ko war a jox, muy al faqir wal miskin. Xam nga aaya ba bokkoon na ci al faqir wal miskin, bokkoon na ci, waaye juróom-ñett ña ca des nag mooy juróom-benn ya ca des, ku ca bokk ca fuqaraa ya wala ku ca bokk ca masakin ya war nañ la kaa jox. Waaye ñaar ñi daal ñoom lañ ko war a jox, mooy al fuqaraa wal masakin. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis ne nan leen ko jox, ugnuhum ani su'ali fi yawmil iid, nan leen ko jox ngir ñu bañ leen a ñu doyloo leen walis ñuy laaj ci bisu korite. Nan leen ko jox ngir ñu bañ a laaj. Ñoom ñooñu buñ leen ko joxee tamit bañ am lu war a génnee, ñoom dañ ko war a génne joxe ko seeni moroom ñeneen ñu ko war a jël, dañ ko war a génne jox ko seeni moroom. Kon loolu mooy ñi ko war a jox. Ñi nga xam ne tamit li nga xam ne tamit dagan na ci ñoo jëpp ñu def ko ca muy zakatul fitri. Li dagan bu ci waxtu woon ko war a génne, li dagan mooy nañ ko génne gannaaw bu jant bi fenkee, gannaaw bu ñu julee fajar bu noppi ci wax ñaareel, gannaaw bu jant bi sowee ci bisu bu weeru nag bu weeru feeñee ci bisu guddi gi ci wax ju njëkk bi. Ci ñu ko li ko war a génne it la ëpp ca la du dëkk ba di dundee, sopp na ñu génne ko ci, wala la ca gën a teey, la ca gën a digg dooma gën caa teey. Sopp nañ tamit ki mën ki ka mënul ngir ak ñàkkam, wala daa nekkoon ci jamono boo xam ne koo xam ne moomul woon boppam ba amul woon alal ju mu ko war a génne, su bis ba donte daa weesu ci bis bi ci ngoon gi sax la donte la mu génneel ko boppam. Sopp nañ tamit ñu bañ caa weesu lu ëpp ci takk-takk bi ñu ko takk, muy 2 kilo wala 2 kilo genn wàll.
Waaye 2 kilo yaa laa yaakaar ne ku ko am boo ko génnee mu baax 2 kilo. Kon sopp nañ mu bañ koo weesu. Bokk na ci yi dagan ci yi nga xam ne daa dagan ci li nga ko war a génne. Dagan na it nga jël lu mat 4 kilo wala 5 kilo wala 7 kilo nga jox ko benn miskin képp, loolu dagan na. Dagan na it nga séddale ko, jël 1 kilo jox ko benn miskin, jël 1 kilo jox ko benn miskin, ñaari anam yëpp dagan na. Dagan na it nga génn ko balaa 2 fan, avant 2 fan ci korite wala avant benn fan, waaye avant 3 fan daganul. Avant 2 fan am Abdullah ibn Umar moom la daan def, avant 2 fan ci korite mu génn ko, loolu dagan na it. Kon loolu moom la ñu tënkoon ci loolu ñuy tuddee azakay mburum koor. Lu ci jub ci Yàlla, lu ci dëng ci gàttu xam-xam la ñu fasaaxa. Lu ci jub ci Yàlla, lu ci dëng ci gàttu xam-xam ni fasaaxa. In uridu illa al islaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.